Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Siweul TV, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun ci topp gi ngeen topp suñu programme saa su ne. Am nañ mbégte tey ji dikkaat ak yéen ci seen beneen émission bi nga xam ne moo di entretien. Entretien nag neen ko xamee, émission la boo xam ne saa su ne dañ daan jóg di fekk leen ci askan wi, kenn ku ne ak ca fànn wa ngay yëngu, ñu waxtaan ak yow lépp yitteel ci sa liggéey. Tey ji nag ñu am geneen gan gu yëngu ci geneen fànn, muy Serigne Dame Diané. Ni ngeen ko xamee, muy yëngu ci wàllum taalif. Xam naa jartul ñu koy présenté ndax ñu bari miin nañ ko ci li nga xam ne moo di écran yi. Tey jii moom lañ fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wi. Laataa ñuy sori, dama koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ñoo ñuy topp. Su noppee mu ñëw ak moom ci laaj ak tontu. Sëñ Dame, maa ngi lay nuyu.
Xippi leen séq sab na jant ni faaya, bind leen jaane indi saara ki aaya. Mana man maa di man di man mi nu wayloo, ku ko fi sikki sàkka sànk sa saaya. Tegandaayal ndabal ëdëb sama way la, ngénte naa xéegu sianru jam la nga faaya. Ayatul madhi unzilat ha bi shi'ri, dama koo fàggu jàng doon ne ci baaya. Këpp leen daayu sa xalim yi te jox ma, dafa leer gaa yi ñooy simbang ma di caaya, dafa leer gaa yi ñooy simbang ma di caaya. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Birane, ñi ngi lay fay nuyoo, di ziyaara mboolem téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen bége bu baax, di rafetlu yaatal gi ngeen ñu yaatal ci jataay bi ngir ñu mën fee waxtaane loo xam ne xëy na dana jëriñ mboolem ñi ñuy seetaan ak bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ Dame, nuyoo bi am na solo trop. Kon tey dañu wax ne entretien am na gan goo xam ne li muy def mën na wax ne aar la, ndaxte nuyoo bi moo am na solo bu baax a baax a baax. Waaye bala ñuy dugg rek ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg xoolu waxtaan bi, bëggoon nañ xam dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Dame Diané.
Waaw, Dame Diané ab dong la bu juddoo Tëngéej. Foofu laa nekk ba mat a dem daara, ñu indi ma Tuubaa, ma dal fi jàng. Am naa fi ab diir bu gàtt ànd ak sama sëriñ bi ma doon jàngal, ñu dem ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Condax, ma nga ca boori Saalum ca wetu Maodo Morit. Foofu nag def nañ fa ab diir, fa laa xamee lu ëpp ci ay wolof ak wàllu àll ak yu xeetoo noonu. Ginnaaw bi nag bi ñu jógee ca tool yi ñibbisi, yóbbu nañ ma dëkk bu ñuy wax Njaañuk Njaga ca wetu Louga. Foofa laa yeggalee sama alxuraan, fa laa mokkalee, fa laa taree, fa laa bindee ñaari kaamil, fa laa tàmbalee way tamit. Ci ay at yi 2018 yi ñu wàccee ma, ma ñibbi si Touba di jàngale alxuraan, mooy sama métier, di fréquenté waykat yi, di yëngu ci wàllu taalif ak di gëstu ci xam-xam ak mboolem lu xeetoo ak taalif daal.
Kon sëñ Dame, suñ ko déggee bu baax a baax, wàllum taalif mi ngi tàmbali di dugg ci moom ci jamono atum 2018, ndax suñ la déggee ginnaaw bi nga demee daara jàng alxuraan ba tàmbali jàngale alxuraan. Way woowu, wàllum way mi fan nga ko jëlee? Day doon loo xam ne ñuy jàng la, wala dafa doon loo xam ne ñu doon la, wala lan la?
Waaw, way moom boroom xam-xam yi way yi ci ëpp dañuy wax ne fannun wa mawhibun, maanaam don la boo xam ne si yàlla moo koy def ci nit, waaye am na xam-xam boo xam ne si moo koy réglementé, moo naan ndax way wi baax na wala way wi baaxul, waaye lu mayug yàlla la goo xam ne moo koy def ci ku ko neex. Ñaare nag siddit googu yàlla moo ñaale ci yow, sa mbokki waykat dëkk ak ay waykat ñooy moo koy yee. Am leen lu nekk da ngay gis ki nga xam ne dafa juddoo ci këru géwél, day nàmp ngéwél rek, dañuy dem ba mu yàgg ñu yee sidditi ngéwéleem. Nga gis koo xam ne si xëy na dana yaroo ci geneen kër goo xam ne si xëy na ay géer lan, sidditam googu nelaw, waaye ma nga ca. Léegi nag moo tax bu fekkente ne yàlla moo ñaane la, moo ñaale na la sidditu gu way, mawhiba boobu, boo dëkkandoo ak ay waykat rek mën nañ laa wàll. Moo tax yenn ci borom xam-xami way yi yu xereñ yi dinañ wax ne way day wàlle. Waaw, dëkkoon ak waykat, ay ki waykat ak gaa yi way ñoo ma wàll way mais di way.
Kon mbir la moo xamante ni nga ko waxee sànq, bokk ak ñoo xam ne wala dëkk ak ñoo xam ne dañ koy def ci ngay sukkandiku ba sunu borom dogal tey jii nga egsi ci fi nga ci egsi. Waaye way wàllum taalif, suñ ko xoolee ci suñu réew mi mu nekk, mi ñu nekk di Sénégal, mën nañu wax ne dafa tumuranke sëñ Dame. Li tax ñu wax ko mooy que ni li ëpp ci li nga way yi nga xam ne moom la sama genre gi teewlu, mooy li nga xam ne moo gën a méngoog jamono, su ma koy tudd sama naan musique. Kon daa mel ne jamono ji taalif xaw na tumuranke ci biir réew mi.
Waaw, taalif moom boo ko xoolee ci li nga xam ne moom lañ koy wujjeel, li nga xam ne mooy wujjam muy musique, mel na ni xaw na tumuranke. Waaye boo xayma Musique ak yeneen yi xeetoo ak moom, ni ki théâtre ak yeneen xeeti po yi, doole ju ñu am ak liñ leen di jàppale ak ni taalif manqué ay taxaw ak i jàppale ak lim dox akus néew, da nga xam ne kon xëy na néew na doole ci genn fànn, waaye dox na bu baax a baax a baax. Ndax ñi ci nekk seen pësteef ak seenu bëgg ak seenu dogu tax na li ñuy manqué manqué ay moyen teewul léegi mi ngi yaatu bu baax, ñi ngi ciy def ay xereñteef. Waaye nag boo xoolee ci fànn googu nag moom da ngay gis ne dafa tumuraanke lool, ndax daanaka amul lenn lu ko waa réew mi warlul, amul lenn loo xam ne si danañ ko ci boole, te lu am solo la ci ñu mel ni di jàppale ci ñekk ak di leen produire, di leen fexe ba mu yaatu daal, fexe ba mu tas ci askan wi. Bàyyiwuñ ko xel daal, dañ ko ginnaawal lool. Waaye liñ koy ginnaawal ginnaawal ak li muy tumuraanke tumuraanke teewul ñi ci nekk kus néew ñu ngi góorgóorlu di ciy def ay yëf yëfaan ba muy gën a kawe, ba muy gën a dem.
Yaa ngi naan sànq bu ñu xoolee taalif suñ ko méngalee ak lu mel ne musique, mbir la moo xam dafa xaw a tumuranke ci biir réew mi. Waaye ndax yéen ñi nga xam ne yéen a ci yëngu tamit, dëgg-dëgg produit bi ngeen di joxe askan bi soxla nañ ko soxla boo xam ne naa tax ñu leen di topp? Ndaxte bu ñu xoolee ñi nga xam ñooy yëngu ci wàllu musique, dañuy faral bu ñu aborder seeni thème, dañuy dugg ci thème yoo xam ne xëy na dina yitteel askan bi, bu ko defee mooy tax nit ñi di leen topp. Ndax yéen a ngi bàyyi xel lu mel noonu?
Waaw, xam nga taalif nag buñ ko xoolee dafa xaw a jege ak diine tuuti, dafa jege ak dafa jegenteeg diine bu baax. Ñaare ñi koy def ñëpp ay doomi daara lañ. Doomi daara nag nekkul ne lu ko neex wax, taalif tamit nekkul ne lu la neex nga wax ci, sañoo way n'importe quel thème. Am na thème yoo xam ne si doo ci sañ a way, donte sax gone yi ñu mujj a ñëw léegi ñu ngi way ci yu bëree bëree bëri, waaye loolu nekkutoon cosaanal way. Léegi nag mu méngoo ñuy dund ci biir société boo xam ne si daanaka lu dul lu saful xorom torop, lu amul comédie, lu neexul, lu amul coow, daanaka duñ ko bàyyi xel. Média bi koy wesaare, média bi wesaare affaire yi tamit daa mel ni ñoom it duñu faral di wesaare loo xam ne si askan wi bëgguñu ko, ndax duñ ci am ak dellusiwaat ci wàllu koom ak wàllu am-am, wàllu ciwte duñ ko ci am. Moo tax waaye teewul li nga xam ne mooy jariñ doomu aadama ci biiram di ko tax a mucc tey ak ëllëg, moom thème yooyu yëpp taalifkat yi dañ koy aborder bu baax a baax a baax, di wax ci éducation, di wax ci wàllu social, di wax ci wàllu bëggeel, di wax ci yeneen ak yeneen ak yeneen i thèmes yoo xam ne si bu ko nit ki déggee nañ koy waxee, buñ ko jëloon def ko ba mu décorer ko ba mu gën a rafet rek, sàllaahu mën naa dem ba jiitu yooyu te it ëpp ko njariñ. Waaye alaa kulli xaal daal ñi ngi way ci thème yoo xam ne si société bi nag luy leen di jariñ dëgg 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 moom taalifkat yee koy wax. Waaye loo xam ne si da leen di bégal, di leen fecciloo kaw tëbloo, moom taalifkat yi duñ koy wax. Loolu xëy na nag moo tax.
Léegi ba tey ci ngir gën a dëgëral taalif mu gën a comme ça, yaa ngi wax ne sànq buñ koy faral di xool ñi ëpp ñu ciy yëngu ay doomi daara la ñu doon, kon doon na loo xam ne la mën nañ jàpp ne dañ leen ko fi bàyyil. Léegi pour ngeen gën ko mën a téye, ndax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ciy yëngu, yéen a ngi faral di tënku ci ay kuréel wala di def ay ndaje yoo xam ne dana gën a tax ña ngeen cay woo bu dul askan wi yëpp tamit ñooñu di ko bàyyi xel, ñi nga xam ñoo leen di safoo saa su ne?
Waaw, jamono yii ci ginnaaw moom taalif doon dox na bu baax a baax a baax, rawatina ci fànn googu muy dajaloo, booloo, takkutoo doon wenn say. Ndax boo xoolee kuréel gu mel ni Multaxa Shu'ara mi ngi juddu ci at yi 2016 jàpp 2015 ak 2013 yooyu moom la juddu. Waaye teewul liggéey bi mu njëkk a def mooy fexe ba dajale ndaw yi waykat yi ñoo ca ëpp, mag ñi nekk ci seen ginnaaw di leen gindi ak di leen gunge bu baax a baax a baax. Loolu bokk na ci kuréel googu tamit, bokk na ci liggéey yi mu doon liggéey mooy di fexe ba li ñu ñàkkoon ci wàllu considération ñu fexe ba di ko am. Loolu ba léegi nag ñu ngi ciy dox, xëy na nañu ko amee dëgg-dëgg, nañ ko bëggee dëgg-dëgg amee wuñ ko noonu. Waaye ñu ngi tàmbalee woon ci jëmmi askan wi ci boppam considéré taalif ci boppam di ko consommer, ndax loolu bu ko askan wi dee consommer ba mu yàgg rek ci la ko état bi di soog a reconnaître, xam ne état moom ci bëgg-bëgg askan wi lay dox. Loolu nag li kuréel gi mi ngi ci doon liggéey bokk na ci di def ay umsiya ci koñ yi, di ko def ci yenn màggal yi, di ko def ci biti dëkk bi, ñu mel ni Dakar, ay Mbuur, ay Kaolack, ay yeneen dëkk, Daaru Moxti, Daaru Mbàkke Kajoor, fenn fu nekk kuréel gi doon na fa dem di def foofu ay umsiyaat, ñooñu di ko bëgg. Waaye daal Kuréel googu lim doon xeex dëgg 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 moom amee gu ko nam ko bëggee, muy considération état. Loolu nag ñu ngi ciy continuer di ci wéy ba léegi.
Su ma la déggee tamit ba tey yaa ngi wax ne considération autorité administrative yi muy nguur gi dëgg-dëgg amu leen ko, ndaxte seen wujj yi nga xam ñooy yëngatu ci wàllum way ñoom lañ gën a jox gëdd. Waaye dañu nekk ci dëkk boo xam ne Touba la, dëkk boo xam ne dëkku diine la. Nee nga sànq tamit taalif ñi ëpp ñu ciy yëngu ay doomi daara la ñu doon. Yéen ndax kuréel googu ngeen taxawaloon seen relation ak kilifa diine yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi tax na mu dëgëraloon?
Waaw, suñu diggante ak ñi nga xam ne si ñoo ŋànk dëkk bi, dalee ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ku bëgg xam-xam la. Yàlla daa dogal mu nekk ku bëgg xam-xam. Xam na ne tamit taalif ci xam-xam la bokk, ndax mooy su li nga xam ne mooy tee yuqu xam-xam. Boo xoolee sëriñ bi bi mu ñëwee, téere yi mu fi fekkoon mu gudd lool, jafe lool ba kenn mënu koo mokkal, wala ba mu jafe woon a mokkal, da koo taalif. Ñu mel ne ay Laxdari yu ay Masaalikul Janaan, yeneen téere lañu woon yu bëree bëree bëri, ay nax ju yooyu yëpp ay téere la. Naka noonu la def téere xam-xam yu bari ngir ñu yomb leen mokkal. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee xam na loolu. Ñi yëngu ci taalif ci arab ak ci wolof ñëpp la boole uuf leen, dalal nañu ay yoon yoon, jàng naa ay taalif ci kanamam ay yoon yoon. Kuréel yi nga xam ne si moom la dénk wàllu xam-xam ci dëkk bi tamit, lu mel ni Rawdu Rayaaxiin, ay Muxaddamatul Xidma, ñooñu tamit considéré nañ taalifkat yi bu baax, dinañ leen bàyyi xel. Suñu concours Multaxa Sonara bi ñu doon def daaw muy xalima wurus, Rawdu Rayaaxiin dañ koo jëloon boole ko ci seen programme màggal. Lajnatu saqaafa bi da koo jëloon boole ko ci seen programme, nga xam ne final bi ñoom ñoo ko jëloon en charge, lijjanti ñu fañ ko defee ba noppi wax télévision yi yëpp ñu ñëw couvrir ko. Waaye nag buñ ko couvrir ba pare, ndax dinañ ko teg, ndax dinañ ko teg wala déet, loolu beneen affaire la. Ndax askan wi nga xam ne si ñoom ñoo ko war a xaar, ñoo ko war a bëgg, ba tey des na. Beneen bi des tamit mooy bu dee ci wàllu état ak yooyu, kuréel gi dox na ci kemtalaay kàttanam. Concours yooyu bi ñu koy def, benn bu ci nekk tuddee nañ ko fi maire yi, defee nañ ko ca biir maire yi, bunt bu nekk daal jaare nañ ko ngir ñoom ñu xam li ñuy def. Ndax dëkk bi amul fo, amul football, amul théâtre, amul nangam nangam, te maire bu nekk am na budget boo xam ne si culturel la. Te dëkk bi lan mooy seen culture lu weesu taalif ak bind ak yooyu noonu noonu? Waaye loolu lépp fexe nañ, bëgg nañ ba tàyyi ngir may leen bunt buñ ci jaaree ngir ñu mën ko exploiter, ngir tamit dëkk bi amul beneen lu ñu luñ fi mën a jaay étranger yi wala yeneen luñ mën a puukare woo ci yeneen maire yi wala yeneen dëkk yi lu weesu xam-xam ak xeetu taalif bi nga xam ne boole na am goût, am tem-tem ba noppi am xorom loolu. Waaye teewul moom ñii ŋànk diina ji moom, wax dëgg Yàlla, considéré nañ taalifkat yi bu baax, boole nañ leen ci yéen. Naka noonu sax Poroxaan da ngay gis waxtaan yi nga xam ne si daana am ci biir màggal gi, léeg-léeg comité organisation boobu dañ daan jël ab taalifkat mu ñëw toog di déglu conférencier bi, bu conférencier ba pare mu commenté ko ci ay way. Loolu def nañ ko ba tàyyi, def nañ ko ba tàyyi ci ay waxtaan. Loolu firndeel na ne bàyyi woon nañ leen xel. Waaye loolu dafa wërtoon a dakk, dafa woon a continuer, ndax xëy na door ga tàmbali moo tax xëy na daawutoon mel na mu war a mel. Waaye bu ñu ko continuer woon, taalif dana dem ba lépp lu waaye bëgg a wax mën na koo wax. Même sensibilisation bi ñuy def ci wàllu siburu, taalifkat yi mën nañ ko, ndax dëkk bi du dëkku musique, du dëkku fecc ak way, dëkkub xam-xam la ak dëkkub yar. Taalif rek moom mooy message bi ñuy déglu. Naka noonu wàllu jàngoro ji, su fekkente ne bëgg nañ waa dëkk bi xam ko bu baax a baax, buñ ko joxoon ay taalifkat ñu taalif ci jàngoro yi, naka lay wàllee, naka lañ koy maytoo, naka la ñuy fagaroo, ba tey yaakaar naa kon coono bi ñu ci am ak li ñu ci wax lépp mën nañ koo bañ a wax, parce que nit ki lu mu xamut du ko gëm, lu mu gëmul du ko mën a moytu. Loolu lépp sàggane lu ñu am la ak lu ñu waroon a jàpp. Waaye xalaa kulli xaaj moom, bu dee ci wàllu diine moom sa dëgg-dëgg ñun diine jàpp nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Dame, loolu benn parenthèse bu ñu ubbi woon rek doon ko dooree émission bi, ndaxte prétexte bi dëgg-dëgg mooy li nga xam ne mooy am benn idée boo xam ne am nga ko, fas yéene ko doxal ci biir safar gi, tudde ko safaru Baye Cheikh. Mu doon mbir moo xam ne nit ñi bañ ko dalee dégg yàgg na, ndaxte gis nañ ko fu bari, di ko dégg fu bari. Léegi nag nga war a def lancement bi le 20 septembre bi ñu jëm, incha allah rabbi. Ñu bëggoon a xam idée boobu fu mu jógee ak dëgg-dëgg safaru Baye Cheikh moom lan la ëmb.
Waaw, safaru Baye Cheikh, xalaat bi continuité wu benn xalaat la bu ñu amoon mu tuddoon kooru Baye Cheikh. Loolu tamit la waraloon ñu fent ko mooy fexe ba dab Bànneexu ñi nga xam ne ñooy safoo way, ndax bëgg nañ ko ba noppi, bëgg nañ bis bu set duñu ñee seen moroom yi nga xam si ñoo bëgg leneen. Tax ci biir koor gi da ngay gis bu dog jotee kenn ku nekk jàpp benn télévision di ca xaar safaru diw wala boog kooru diw wala kooru diw, sketch diw, sketch diw. Léegi nag ñun ñi nga xam si ñooñu safoo ak ñi nga xam ne ñooy doomi daara, li ñu yor war nañ leen cee bégal ci anam goo xam ne si duñ ñee seen menn morom. Waraloo ñu andi li ñuy wax kooru Baay Seex. Kooru Baay Seex nag mu làmboo woon ay njariñ yoo xam ne ak i njàngale, waaye nag ànd ak way yoo xam ne si way yu neex la, ndax baxaru bu ñu wayee tey bu ëllëgee duñ ca wayaat. Loolu kiy déglu way te bëgg way da ci jàpp amaale expérience, bu ëllëgee bu bëggee way rek day ci benn baxaru rek day dem ci kooru Baay Seex mu déglu ko. Naka noonu mu ànd ak xorom ak xam-xam. Xam-xam xorom si mooy Baay Seex xëy na genn góor lay doon goo xam ne day xëy suba dépasse yitteel ko, mu jóg ne moom lay wuti. War-war yi nga xam ne si moo war boroom kër, fas ci yéenee bàyyi benn, fas ci yéenee daw responsabilité am ci dara ci wàllu këram. Waaye jamono ji naqar yi jàpp ko ba bu génnee du xool lu muy dugg wala lu muy génn. Na mu cay duggee nag noona nag mooy xorom si. Bu duggoon ci gasum pax wala mu doon duggoon ci doon jéem a bay, la muy dugg mënu ko, kàttanam àttanu ko, xorom saalit ga muy saalit ci biir ak réccu ga muy réccu ak pexe ya muy def, loolu la nit ki war a jàng, mooy nekk leçon morale bi nga xam ne si moom la ci nit ki jàngee. Leneen li ci nit ki mën a jàngee tamit mooy pas-pas ak dogu ak ñemee responsabilité bi nga xam ne Baye Seex dana ko def, waaye mu ànd ak nag xorom ak actualité. Bis bu set li nga xam ne si moom la ñuy wax day méngoo ak actualité, nga xam ne si dalay xibaar, di la xamal ba noppi di la bégal, di la jàngal. Waaw, nga xam ne si noonu la doon doxee diirub koor gi. Bi koor gi jeexee, ñi ko doon topp ak di ko bàyyi xel bëgguñu mu jeex, ñu daan koy def yóbbalu Baye Seex, nga xam ne ay xekkam ak ay jàngale moom lañ ciy def lépp ngir nit ki dolli ko jom ak xam mooy kan, xam lan moo tax Yàlla wàcce ko fi ci wàllu aada, ci wàllu pas-pas, ci wàllu diina ak ci wàllu culture ak social. Bi safar gi ñëwee nag, comme que ab actualité la ñuy topp, ñu fas ci yéene indi beneen méthode boo xam ne si dañ ko fas yéene méngale ak màggal gi. Moom tam bu soobee Yàlla danañ ci jàngale sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku ko déglu incha allah da nga ci jàng sëriñ bi, da nga ci jàng jaar-jaari sëriñ bi incha allah. Naka noonu da nga ci jàng façon taggiin, ndax ba dinañu andi xeetu taggin wayin woo xam ne si wayin wu yéeme la, wa extraordinaire noonu la. Ok, wayin wu yéeme woo xam ne si incha allah danañ ko ci andi. Naka noonu tamit danañ ci indiwaale nag yeneen xorom ak aaday dëkk bi ci jëmmi boppam, aaday dëkk bi yi ñun yi ñuy def yi suñu aada ak suñu cosaan, nga xam ne si culture mouridisme loolu da ciy feeñaale bu soobee Yàlla. Léegi nag loolu 18 épisode lay doon, nga xam ne premier safar lay tàmbali ba 18 safar. Bis bu njëkk bi nag, comme que nit ñi kenn ku nekk am na yéene gis Baye Seex, même man mi nga xam si maay def ko, maa koy nettali sax, nga xam ne Baye Seex moom mooy jëf-jëf ji. Waaye lii doonul loo xam ne si lu yéeme la, ndax ku jàng téere yi ci ginnaaw da nga ko gis lu mel ni maqaama, da ngay gis ne Ibnu Zaydin ak Xaaris dañuy def, kii day def ay tojaanga, kii di ko nettali, loolu la. Waaye man nit ñi xam nga bëgg gi bëgg a gis Baye Seex ak toog ak ñoom ñu jàkkaarloo ak moom ñu gis Baye Seex jaaral da ciy neex. Moo tax cérémonie de lancement bi ñu fas ko yéenee séq ak soppe yi. Nit tamit su fekkente ne lu tolloog 5 weer wala 2 weer mbaa lu ko ëpp mi ngi lay béggee, mosulaa gis, mosu leen a toog benn jataay, dana rafet nga jëlloo ko benn cër lu mu néew néew menn ngontu nga jataayoo ak moom, mu xool la ci bët, ngeen xàmmente kenn ku nekk saafonteeg sa morom. Loolu moo waral ñu andil soppe yi ngontum taalif moom nga xam ne fas nañ ko yéenee def le 20 septembre, mu tombeeg benn fan safar wala ñaari fan safar incha allah. Ñu koy defee fii ci station Kër Xaadim, ñu koy wax Eldasi, restaurant Eldasi, mu jàkkaarloog fi banque islamique bi nekkoon. Incha allah ku fa ñëw daal da nga bëgg, da nga jàng, da nga xam, da nga def lu bari.
Kon daal dañuy def li tubaab naan boole utile ak agréable, ndaxte noonu la ko yeneen ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci sketch yi di waxee. Mën nañ xaar Baye Cheikh kon niñ doon xaare ñi nga xam mooy sketch yi ci koor gi, ñu xaar Baye Cheikh safar gi bis bu ne ak lam ñuy indil.
Waaw, bis bu nekk ak lam lay indil ci sëriñ bi d'abord.
Ci sëriñ bi.
Waaw, lam ak lam lay indil tamit ci wàllum njàngale, ci yarub murit, ak lam lay indil nag ci xorom ak bànneex ak mbégte. Xam nga safar weeru mbégte la. Waaw, ñëpp nii dañoo war di bég, waaye waruñoo yem ci bég rek, dañoo war di yem ci bég di jàng di xam.
Di xàmmee incha allah. Naka noonu tamit kele yi nga xam ne si mooy yi jàlloon, kooru Baye Seex ak yóbbalu Baye Seex yépp def nañ ko ci ay kale ngir bu ñëwee ñu fas ko yéenee saafonte ak soppe yi bu soobee Yàlla foofa ca bis ba. Ku ñëw da nga am kale boo xam ne si day def 45 épisodes yépp Baye Seex la. Daanaka actualité yi am ci Sénégal diggante ba weeru koor war teroo ak léegi, lenn loo ci bëgg a gis, da nga loo bëgg a xam xalaatu Baye Seex la mu ca doon. Lam cay wax tamit am njàngale moo xam ne si yaakaar naa universitaires yi sax wala professeur universitaire yi sax bu ñëwoon du ñu wax lu ko weesu. La nga mën ca mën a jàng.
Léegi liñ baaxoo di gis ci ndaje yu mel noonu ci suñu réew mi di Sénégal, day am ñoo xam ñoom lañ koy bàyyile ay parrain wala ay marraines yoo xam ne dañuy ñëw ci bis bi ngir lan li nga xam ne moom nga fay amal. Yow nag ci taalif nga yëngu, ndax mën nañ xam bis boobu ñan ñoo xam ne nañ ko ndayale wala nañ ko bàyyile ñu ma war a mën a ñëw teew ci bis bi?
Waaw, ndayale gu mag gi wala boog bàyyile gu mag gi mooy soppe yi nga xam ne si ñoo bëgg Baye Seex. Ñoom ñooy suñuy premier partenaire yi nga xam ne ñoom bu dutoon ak ñoom kenn duñu xam, kenn duñu dégg, kenn du ñoom ñooy consommer li ñuy def, ndax li ngay def xamoo ndax neex na wala neexul. Waaye ñoom ñi nga xam si ñoo lay wan ne li ngay def kat yitte woon nañ ko, ñoom ñoo lay motiver. Kon ñoo njëkk ci bàyyile gi. Ginnaaw loolu nag am na ay nit ñoo xam si seenu njàmbaar ak seen xër ci wàllu wolof ak wàllu way wolof dafa fes trop. Bokk na ci kooku mu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bàyyile muy professeur Massamba Gueye. Kenn ku nekk xam na bëgg culture am, bëgg cosaanam, bëgg der bu ñuul, fonk wolof, waaye nag fonk doomi daara. Te ñun ay doomi daara lañ, ku ñu fonk rek ñu fonk la. Ñu fas ko fa yéenee sargal, fas ko fa yéenee ndokkeel, fas ko fa yéenee sant daal incha allah. Naka noonu tamit ku nekk xam na waa jàng wolof. Tey jii bu fekkente ne wolof yi Sénégal mën nañoo bind ay wolof ci seen leetar yi bopp, loolu grâce à jàng wolof. Jàngal nañ ay woromi xam-xam yu bari, même xeeti xam-xam yépp sax, muy science, muy technologie, muy yeneen ak muy santé, yooyu yëpp ñi ngi koy bind, ñi ngi koy sottee ci yeneen téere di ko def ci làkk wolof. Nga xam ne ni ngay liiree siwal.net bi, noonu ngay liiree santé, xam-xamu wér-gi-yaram ak xam-xamu technologie, xam-xamu informatique, noonu lañ koy defee. Kon ñooñu tamit fas nañ ci yéene sargal, ndax man mi jàngal nañ ma. Fas nañ yéene sant leen fa, ndokkeel leen ko, ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen koo bàyyile. Naka noonu tamit mu amaat suñu beneen wëllëre woo xam ne si muy maam soxna maam Anta Dia Daaru Salaam, di ab soxna daara, di ko jàmbaare, di ko bëgg alxuraan. Xam nga man ab sëñ daara laa, dama bay na dama nekk ci diggante sëñ daara yi ak taalifkat yi. Kon yaakaar naa ni bu ma séddee wolofalkat yi war na maa sédd sëñ daara yi, waaye ma taamu ci kooku nga xam ne si daanaka sëñ daara yëpp kenn ku nekk seq naa ak moom teraanga, niti alxuraan yëpp seq naa ak moom teraanga, fonk daara, fonk donga yi, fonk wayjur yi donga yi yëpp. Ñu fas ko fa yéene sargal muy soxna maam Anta Mbàkke, soxna maam Anta Dia, di sama xarit moom tamit sama wala, ñu fas ko fa yéene sant. Waaye nag ñu fas ko yéene ànd ak ay sponsor yoo xam ne si ñoo ciy gunge, ndax ñoom itam bu ñu amee fitu di continuer di engagé lu bërëb yu mel noonu ak événement bu mel noonu, ñoom ñoo ñu may fit. Bokk na ci sponsor officiel bi nga xam ne si moom depuis kooru Baye Seex la àndoon ak ñun, muy Abibi. Di sant bu baax Seex Jang mi nga xam ne si moo ko moom, nga xam ne si moom dafa bëgg daara, mbiram génnul daara, doomu daara la. Naka noonu waa Touba Technopolis ñoom itam bokk ci sponsor yi. Naka noonu waa Eldasi gi nga xam ne si foofa lañ koy defaree, ñoom foofa la ñuy defee jataay bi, ñoom itam bokk ci suñu sponsor. Naka noonu waa Jus Delis Deden, soxna Nogay Silla di sama xarit, Silla Silla bi moom lu neex rek lay defar, xam naa da koo bëgg moo tax. Ñooñ daal moom lañ fas yéene ànd ak ñoom. Waaye nag ñi ngi fas yéene ànd ak soppe yëpp nag, ak xarit yëpp, ak taalifkat yëpp, di ci woo kuréeli taalifkat yëpp, groupe bi WhatsApp bi taalifkat yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, mag ñeeg ndaw ñeeg, ñoom sëñ Mamour xam sa diine ak ñoom Baye Lamine ak ñoom sëñ Abdou Ka ak ñoom Baye Jagal ak ñoom sëñ Ahmad Baas ak ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn daal, soo yàlla ñëpp lañ fas yéene àndal.
Waaye daam safaru Baye Seex, ku ko bëgg foo koy fekk?
Waaw, safaru Baye Seex, safaru Baye Seex bu soobee Yàlla en exclusivité ci siwal.net, siwal.net ci lay daw moom bu soobee Yàlla. Tàkkusaan gu jot balaa jant bee so, ni ngeen teel a wàcc ñëw connecté, jënd internet bu doy, Fas yéene xaar Safaru Baye Cheikh bu duggee rek ngeen am ko. Te partagé, abonné ci Siiwal. Ku ko bëgg a jot daal, na nga ko abonné ci Siiwal. Amul envoyé ma ko, na nga abonné ci Siiwal ak Sunu TV. Bu soobee Yàlla dangeen ko am foofu. Amul envoyé ma ko PV, amul yónnee ma ko.
Xam nga lii c'est important parce que man c'est une première ñu gis ñuy waaj màggalu Touba, gis mbir boo xam ne dafa ñëw taxaw ne bis bu set dina indi information, maanaam dina indi lenn ci yoonu murit, indi lenn ci njàngaleem sëriñ bi, di ko boole ak loo xam ne xëy na dina xorom, mais ba pare tamit day jëriñ murit yëpp. Kon xam nga ne lu am njëriñ la, mooy wane ne taalif ba tey nit ñi war nañ ko gën a mën a jàpp.
Waaw, fas bëgg nañ mu am njariñ lool, bëgg nañ mu am njariñ, bëgg nañ mu am wàccuwaayu kawe, bëgg nañ ndax réew mi dafa am ñoo xam ne si lu dul diine rek waxuñu ci. Te it yoroon nañ luñ bëgg a def ci diine, yor nañ luñ bëgg a def ci ñooñ diine. Te it boo xoolee lii nii lu mën a war a mën a fésal lu bari la, lu war a mën a fésal lu bari la. Yokkute la tamit ci wàllu taalif, wàllu décoré bi ma doon wax ci ginnaaw léegi ci la bokk. Lii benn la, benn jéego la ci, donte am na yeneen yoo xam ne si tegoon nañ ko, waaye yooye xëy na yii da ko gën a efficace ndax xorom si ci ànd ak neexit wi ci am ak actualité bi nga xam ne si nit ñi, ndax xam da ngay gis koo xam ne si dalay envoyé ay xew-xew sax daan ne la lii dugal ko ci biir koor Baye Cheikh, Baye Cheikh war naa wax ci lii, Baye Cheikh war naa wax ci lii, mbënn mi Baye Cheikh war na cee wax, nangam war na cee wax. Loolu noonu xëy na moo doon lu am importance loo xam ne ba noppi nag faaw ñu wane suñu bopp, ndax bis bu set bu tabaski day jub da ngay gis ñeneen ñi féetee fenn daal di commencé ne tabaski diw di wax xar mi. Pourquoi ñun waa Bawal, ñun waa Touba bu màggal gi ñëwee wala ñoo wax nag Baye Cheikh ak safar gi, wane suñu bopp, xam ne ñun ñi am nañ lu ñu war a wane. Li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw, te kenn ku nekk la nga am moom ngay duggee ab géew. Taalif la ñu am, diine la ñu am, moom la ñuy duggee ci géew bi incha allah, fas yéene ko rajaxe.
Kon ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waa ñi ngi sant, xanaa di leen wax rek ne sama xol féex na, xel mi yewwu di reetaan, ganu mbég moo ma jub si màggalu Tuuba, jëmm jeeg ruugi àndandoo di ko teeru, sama yëg-yëg yi jóg fajar wuti Tuuba. Xanaa kon bu ngeen bëggee xam li ci des nu mu mel ak lu mu saf, ni ngeen ñëw le 20 septembre ca station El Dassi ca safaru Baye Cheikh. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ni mu ko waxee, kon képp koo xam ne bëgg ngaa gis Baye Cheikh le 20 septembre, boo ñëwee ci restaurant Total Kër Xaadim jàkkaarloog ancienne banque islamique bi, di nga fa fekk Baye Cheikh. Kon mu nekkoon Dame Diané di yëngatu ci wàllum taalif, moom la ñu àndaloon tey ci émission entretien. Fàttali kon ñi nga xam ne ñoo ñuy topp, li nga xam ne moo di safaru Baye Cheikh danañ ko mën a am ci seen site internet di siwal.net. Kon saa soo xamante ne ni ngoon jot na rek, li ko ni ko sëñ Dame waxee, le premier safar ba le 18 bu ngoon jotee rek, képp koo xam ne connecté wu nga di nga ko fa fekk ak ki nga xam ne mooy sëñ Dame Diané. Kon ñu sant leen gërëm leen ci seen émission entretien la woon, ñu doon dalal tey ji Dame Diané di taalifkat, di joxante yéen dig daje beneen émission ak beneen gan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.